مخضبة بوسام الخلود.
أخي هل تراك سئمت الكفاح وألقيت عن كاهليك السلاح؟ فمن للضحايا يواسي الجراح ويرفع راياتها من جديد، ويرفع راياتها من جديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام في كل مكان، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, gannaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonentoom bi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bi gën ci te mooy nuyub lislaam, te mooy nuyub waa aljana, mooy jàmm ak xéewal ak yërmaaneeg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla wàcc suñu kaw. Mbokk yi, ab Obelus TV ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen wax ne dellu siyaan nañ beneen yoon ci seen émission bi ñuy tuddee Majalisul Ilmi ci seen télé Obelus TV. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy topp ñépp nag ci àdduna bi, di leen ziyaare. Qabla kulli shay'in, balaa ñoo tàmbali tey suñu darsu bi, danañ ndokkeel mboolem jullit, danañ ndokkeel mboolem doomu aadama buy dund ci kaw suuf, rawatina jullit ñi, ci feet gi nga xam ne, ci jamono yu neex yi nga xam ne xéewal gi Yàlla def mu nekk xéewal gi gën a rëy ci àddina, mooy bind gi mu bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu yërmaande ñeel mboolem xeetam wi, te ñun ñu bokk ci xeetam. Kon ñi ngi ndokkeel mboolem jullit ci weeram wii, te muy weeru gàmmu, ñu koy wax mawlid rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Àddina bi ñu bëri ñi ngi def ay burdu, ñu bëri ñu ngi koy ndokkeel, ñu bëri ñi ngi jàpp ay bés yoo xam ne dañoo dajee waxtaanee jëmm jooju, dañoo dajee tamit ci fuglu ci yërmande Yàlla jooju. Kon ñi ngi ñaan Yàlla fan yu neex yi, fani mbégte yi, fanu yërmande yi, Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfiq, may ñu ci fan wu gudd ak wér-gu-yaram, may ñu ci ñu gën a bëgg nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën koo fonk, gën a xeñtu ay asaaram, ndax loolu moo ñuy jariñ fii ci àddina te tamit moo ñuy jariñ fële ca àllaaxira. Kon ñu ngi leen ndokkeel ni ñu leen ko waxee rek ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci ndokkeel ummatul islam bi yépp, waaye nag tamit di ci ndokkeel mboolem jullit, ndaxte yonent bi yërmaane la kaafatan linnaasi, moom yërmaane la ñeel mboolem jullit ñi. Mbokk yi, seen Majalisul Ilmi, jotaay Majalisul Ilmi bi mi ngi jàngale téere bi ñuy tuddee Al Axdariyu. Seen darsu bi passé jàngal nañ leen ak waxtaana nañ leen kan mooy Abdurahman Al Axdariyu. Tey nag ñu bëgg a tàmbali ci tàmbali maaw téere bi, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Borom téere bi tàmbalee na téereem bi ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim lan lay firi? Mooy bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla miy xéewal mbindéefi àdduna bi yépp. Arrahimi, Yàlla miy xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Borom téere bi tàmbalee na téereem bii ci bismillahi rahmaani rahim. Loolu nag laa xarwa, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bépp mbir, kullu amrin zibaalin laa yabda'u fiihi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar aw aqta. Yonent bi moo wax ne bépp mbir boo xam ne tàmbalee nañ ko ci lu dul bismillahi rahmaani rahim, mbir moomu amut barke. Moo tax borom téere bi di Abdurahman al Axdari yu tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim. Te tamit Bismillahi rahmaani rahim moom mooy li njëkk a bind ci li ñuy wax lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz lañ fa njëkk a bind mooy bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu digle ne bu fekkee ne da ngeen a bëgg a bind dara, bind leen ko, tàmbalee leen ko. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg mbir moo xam ne bu ngeen ko defee mu am barke, bu ngeen ko defee nga am texe àddina ak alaaxira, tàmbaleel ci bismillahi rahmaani rahim. Bu fekkee dangaa bëgg a shahid ci bépp mbir, maanaam dangaa bëgg a dund, boo dee ñu bokk la ci ki nga xam ne daa demoon mel ni ku dem ci xare ba bañ rey ko ca xare ba mu shahid, kooku ku bëgg a mel ni moom, looy defati sooy tàmbali waxal bismillahi rahmaani rahim ci say wax. Lépp looy def rek tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Boobaa lenn rek mooy dox ci sa digganteeg dugg aljana, mooy gaañu. Foo faatoo rek da ngay dugg aljana. Bismillahi rahmaani rahim nag, ndax ci alquran wala la bokk wala bokkul ci alquran, wax yu bari ñëw na ci, waaye nee nañ lenn ci borom xam-xam yi nee nañ bokkul ci alquran. Boo demee ci sarxul waadix mubiin, moom nee na bokkul ci alquran. Mu ne benn la musluwaay la woon boo xam ne yonent bu ñëw danañ ko jox bismillahi rahmaani rahim, waaye bu yonent bi jeexalee ba dem rek ñu dindi bismillahi rahmaani rahim. Kon baat la boo xam ne yonent yëpp joxoon nañ leen ko. Moom loolu la wax, maanaam ruq yi la woon, saaru mocc la woon, saaru ñaan la woon goo xam ne dañ laan koy defal bépp yonentu. Waaye nag ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, nga xam ne mooy jëmmi yërmaane, moom bi mu ñëwee ba faatu dañ fee bàyyi bismillahi rahmaani rahim. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci suratu Naml, mooy wa innahu bismillahi rahmaani rahim, wa innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon am na ñu ne aaya la ci biir li nga xam ne mooy suratu Namli. Ba léegi am na ixtilaaf ci mazahibul arbaa. Imaamu Malik moom nga xam ne mooy suñu imaam, téere bii ñuy jàngale moom ci mazhabam lañ ko def. Moom imaamu Malik dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci alquran. Shafii moom dane aaya la min fatiha, maanaam aaya la boo xam ne dafa bokk ci fatiha kese. Am na ñu ne moom bismillahi rahmaani rahim mooy tàmbali maawu bépp saar ci alquran ba mu des tawra, ba mu des tawba. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne lenn ci ay saar rek la nekk, waaye am na yenn saar yoo xam ne bokku ci, comme saar yépp la ñëw ba mu des tawba, comme niñ ko waxee léegi. Am na ñu ne xaaj la, maanaam saar la ci fatiha. Kon yii yépp ay wax la yoo xam ne ñëw na ci bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag biñ ko yónnee ba mu ñëw, bu njëkk ba du laan wax bismillahi rahmaani rahim. Bu laan bind wala muy yónnee fenn, dalaan bind bismika allahumma, loola laan bind. Ba Yàlla wàccee alquran ne wa qaala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, booba nag la commencé di bind bismillahi. Léegi bàyyi na bismika allahumma, léegi commencé di bind bismillahi. Léegi nag bañ demee ba si njàgg, Yàlla wàccee ab alquran, ayab alquran ne qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana. Yonent bi commencé lépp lu muy bind ne bismillahi rahmaani em ca. Loolu la topp di bind ba Yàlla wàccee ayab alquran bi ñuy wax innahu min suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Mu commencé nag lépp lu muy bind ci rek daal def bismillahi rahmaani rahim. Kon nii la ko yonent bi teftalee bañ ràbbale ko ba mat bismillahi rahmaani rahim. Moom bismillahi rahmaani rahim lan la? Waajib la wala farata la ci nit ki mu koy wax chaque jour, wala nan la? Lan mooy xàttem ci diine? Boroom xam-xam yi dañuy wax ne bismillahi rahmaani rahim waajib la fil umri, Sa dund bi nga wax ko benn yoon ci sa dund bi waajib la, maanaam lu war la. Kon ab jullit boo xam ne dund na ba faat te waxut bismillahi rahmaani rahim, am na benn lu ko war loo xam ne defut ko, mooy waxut bismillahi rahmaani rahim. Am na ñu ne nag farat luñ sopp la, lépp loo xam ne danga koo war a def rek dangaa war a wax bismillahi rahmaani rahim, loolu dañ koo sopp. Am ñu ne sunna la, sunna la soo xam ne ci lekk dañ kaa sunnaal ci lekk ak naan, dégg nga ko. Am ñu ne dañ koo sopp ci lu dul loolu, maanaam dañ koo sopp rek ci lekk ak naan nga wax ko. Xatte yi yëpp ñëw na ci bismillahi rahmaani rahim. Waaye daal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne tàmbalee na mbir te waxoo bismillahi rahmaani rahim amut barke, loolu moom mooy tegtale ne kon bismillahi rahmaani rahim mënta ñàkk ci dara. Moom bismillahi rahmaani rahim moom nag farata la nga wax bismillahi ci booy rendi, loolu moom lu war la. Kenn wërta rendi benn gàtt te waxoo bismillahi, ndax boo rendee gàtt te waxoo bismillahi mooy ne gàtt boobu médd la, kenn du ko lekk ci lislaam. Kon nañ xam ne bismillahi rahmaani rahim bëri na ay ngëneel. Am na ñu ne alquran yëpp ay maaniyam, ay asraaram, ay sirroom lépp Yàlla mi ngi ko dëxëñ ci suratul fatiha. Am na ñu ne moom suratul fatiha googu bépp maanaa bu mu am, lépp loo xam ne am na ko ci ay maanaa ak ay asraar, ñi ngi ko taxañ ci bismillahi rahmaani rahim. Am na ñu ne bismillahi rahmaani rahim googu léppam ñi ngi ko dëxëñ ci baa googu nga xam ne moom la tàmbalee, te mooy bismillahi, mooy baa boobu lépp ci lañ ko dëxëñ. Seydina Aliyun dana laan wax ne baawu bismillahi rahmaani rahim googu bu ko ci neexoon mu sëf ci ay gëlëmi gëlëmi gëlëm ci xam-xam, tabaa gi du jeex. Kon bismillahi rahmaani rahim sax am na ñu koy tuumaal ne mooy ismullahi azam boobu nga xam ne Yàlla fu ko nëbbu. Boo dégloo tafsir Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass mi ngi koy wax. Kon moom bismillahi rahmaani rahim yi bëri na ay ngëneel. Wax naa la ci kanam ne la bismillahi rahmaani rahim yi bokk na ci liñ laan mocculoo, mooy boo soxlaa ñaan wala nga def dara nga jàng bismillahi rahmaani rahim. Kon yow bi may déglu, bés boo amee soxla wala nga bëgg loo ñaanlu, jëlal bismillahi rahmaani rahim nga jàng ko 787, def ko sa adat, di ko tàmm di koy jàng. Danga dem ba yow loo ñaan Yàlla mu def ko, ndaxte bismillahi rahmaani rahim yi day yombal làmmiñ nit ki mu am ijaaba. Xam nga lan mooy ijaaba? Mooy nga bëgg a ñaan Yàlla rek, boo tàllalee sa loxo ñaan Yàlla mu def ko. Moo tax boo faralee di jàng bismillahi rahmaani rahim yi 787, loolu maa ngi la koy bàyyee, danga dem ba am ijaaba ba sax koo ñaanal sax mu nangu. Kon loolu lañ leen may tey ci bismillahi rahmaani rahim yi. Ànd ak nag boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëree bëri loo xam ne ñun mënuñ koo jeexal. Boroom Laxdari yi nee na bismillahi maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf ci turu Yàlla arrahmaani, Yàlla miy xéwal mbindéefi àdduna bi yépp, arrahimi, Yàlla miy xéwal ku ko soob ca àllaaxira. Kon arrahmaani ak Yàlla fii ci àdduna moom lu yaatu la, mooy ne Yàlla muy xéewal ñépp ñu nekk ci àdduna. Képp ku ko soxla moom moo lay xéewalal li nga xam ne moom ngay dundee, loo bëgg rek mu defal la ko. Moo tax raxmaan ak Yàlla gi xaajowul nga nekk ab catholique, xaajowul nga nekk ab yéeféer, xaajowul nga nekk koo xam ne gëmoo dara, xaajowul nga nekk dara. Waaye yow en tant que jullit nga rek, Yàlla moom dana la xéewalee ak xéewalam. Moo tax dangay gis ab jullit boo xam ne day gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, di respecté ay julleem ak ay wooram. Am na koo xam ne gëmul Yàlla, weddi na ko, toppatoowut ko, jëfewul li ko Yàlla wax. Te kooka sax ma ngeeg juróomi oto, kooka ma ngeeg juróomi kër, kooka mi ngi fees tepp ay banque ci xaalis ci ay banque. Waaye ki nga xam ne moo topp Yàlla moom amul dara. Bu ko defee Yow mi nga xam ne dangaa gëm Yàlla, boo amee tuuti ak sàggante, ma sa imaan mën na laa rëcc, ndax dangay jàpp ne Yàlla fa laa fàtte. Déedéet, maanaam raxmaaneem gi moo yaatu fii, ñëpp ci bokk. Kum neex rek lay def loolal ci àdduna bi. Moo tax amul xaajale ak seen. Moo arrahmaane Yàlla gi fii ci àdduna ñëpp ci xem, moo xam ak jullit, moo xam ak yéeféer. Yow nag dangaa tànn ne Yàlla moo wax ma jaamu ko, lum la may rek nga jël. Waaye nag arrahim yi Yàlla muy xéwal ku ko soob ci àllaaxira. Bu àllaaxira nag, yow jullit boobu nga xam ne amoo woon lii lépp waa ji am, jàppal ne bu yomal xiyaamee la lay xaar foofu moo fa ëpp te moo dàq te moo gën a neex. Mooy lan? Aljana joo xam ne ay sew ndeem bëri na, dégg nga, fiha anhaaru min maa'in gayri asinin wa anhaaru min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarum min xamrin lazzatin li shaaribina wa anhaarum min asalin musafa. Lii moo la fay xaar. Aljana joo xam ne ay sew ndey ndox yoo xam ne macha Allah neex gam neex, bokkut ak suñ ndox gi, boo ko naanee moom da ngay xam ne naan nga ndox. Ay soo yoo xam ne kéemaan ak Yàlla la, ay sàngara yoo xam ne ay dex lañ yoo xam ne Yàlla nee na sàngara soosu du màndil kenn te tamit day neex. Waxut suñ alcool yi nga xam ne boo koy naan ngay gaññu, naan ka du sàngara sax boo dajee ak moom da ngay gis ne kanamam day froissé wu fii ci àdduna. Waaye bu dee alaaxira sàngara soosu fay neex lool, te tamit képp koo xam ne mos na fii sàngara, sàngara aljana jooju da ca mos. Loolu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon arrahimi gi mooy mboolem kuy jullit te topp ko te jaamu Yàlla ñu ngi leen koy jaamooyee, kooka nag bu yomal xiyaamee moom la fay Yàlla xéewalee. Lan la koy xéewalee? Mooy aljana. Moo tax borom Laxdari yu ne bisimilah, maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf ci turu Yàlla arrahmaani, Yàlla muy xéewal mi def àddina bi yëpp, arrahimi, Yàlla muy xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, julli na nag ci yonent bi, ala sayidina, suñu sang, Muhammadin, Muhammad, wa alihi, ak ñoñam, wa sahbi, ak saxaabaam, wa sallama, tamu dolli ko musal. Moom Abdurahman al Akhdari yu julli na ci yonent bi, mooy ki nga xam ne mooy sang yi ñëpp, te julli ci moom dafa dagan, ndaxte Yàlla ci boppam moo julli ci moom ba pare woo ñëpp ñu julli ci moom. Xoona malaaka yi, xoona nit ñi, ñu julli ci moom. Mooy yaa ayyuha allazina amanu, dégg nga ko, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo njëkk a julli ci moom. Nan la Yàlla di jullee ci yonent bi? Bëri na wax, bëri na ñu ci bëri ñu ci wax, waaye nag julli gi Yàlla ci yonent bi mooy ne ëmbal ko ak yërmaane bane wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yow yónni wuñ la lu dul ngay yërmaane ci mboolem mbindeef yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gi Yàlla julli ci moom mooy rek ak yërmaane goo xam ne nekk na ci moom. Moo tax ba Abdurahman al Akhdari ne moom mi ngi julli ci yonent boobu ngir roy Yàlla lim ko wax ci loolu. Julli ci yonent gi nag mooy Yàlla na Yàlla dolli xéewal ci yonent bi, ndaxte wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal ala sayyidina, suñu sang, Muhammadin, Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na xéewal, ndaxte Yàlla moo ko tànn def ko muy ab soppeem, ndaxte ñaari xarit sax mën nañoo teqalikoo ëllëg, waaye soppe moom duñ mas a tàqalikoo. Moo tax Ibrahima moom xalilullaay la ko Yàlla wax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabibullaay la. Moom mooy koo xam ne nag soppeeb Yàlla bi la. Moo tax Yàlla da koo may xéewal ba mu doyal. Nan la ko Yàlla mayee xéewal? Mooy ne bismillahi rahmaani rahim gii ma leen wax, mboolem yonent boo xam ne ñëw na, booy dem rek Yàlla yëkkati at bismillahi. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ba yonent bi ñëwee mu jox ko bismillahi rahmaani rahim, ba yonent bi demee da ko bàyyi aw xeetam, yóbbuwul ko. Beneen bi stop mooy Yàlla moo ko wax ne ko baal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Loolu xéewal gënu koo rëy. Kon Wa sallallahu, yàlla na Yàlla dooli xéwal, ala sayyidina, suñu sang, Muhammadin, Muhammad, wa alihi, ak ñoñam, wa sahbi, ak sahabaam, wa sallama, tamu dolli ko musal. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi, aji sax ñeel Yàlla, rabbil alamin, kay borom mbindéef yi. Mu daldi nag santaat Yàlla, ne moom mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moom ñeenti xaaji cant yépp. Xam ngeen ne sant Yàlla ñeenti xaaj la. Sant bi njëkk mooy sant bi Yàlla sant boppam, sant bi nga xam ne jaam bi sant na ko Yàlla, sant bi nga xam ne Yàlla sant na ko jaamam, ak sant bi nga xam ne moroomu jaam bi sant na ko ak moromam. Ñeenti xaaji cant yi ñoo am ci àdduna. Bi Yàlla sosee aadama ba tey, ñeenti xaaji cant yi rek moo fi am. Sant gi Yàlla sant boppam, sant bi Yàlla sant jaamam, sant bi jaam bi sant Yàlla, ak sant bi jaam bi sant moroomi jaamam. Ñeenti xaaji cant yii yépp nag Yàlla moo ko dajalee moom. Moo tax borom Abdurahman al Akhdari ne: alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi, aji sax ñeel Yàlla, rabbil alamina, kay borom mbindéef yi. Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindéef yépp. Rabb googu ngay gis, gannaaw nit ki lim moom moo ci soppar ni num ko neexee. Moo tax Yàlla moom kese mooy rabb. Boo déggee ñu naan diw mooy borom nangam, diw mooy borom nangam, diw mooy borom nangam, booba Yàlla fa taxawagul. Ndaxte baatu rabb mooy koo xam ne mbir mi moom lu ko neex la ci sopparndiku. Misaal, yow mi jënd sa portable, def ci sa code, def ci say application, portable boobu ñu ne yow yaa ko moom, diw diw mooy borom portable bi, lu la neex mën nga koo def ci sa portable boobu. Moo tax Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, lu ko neex lay def ci ay mbindeefam. Moo tax nga gis benn bés mu tànn koo xam ne xale bu juddu nekk innocent, amut baay amut yaay, mu faat baayam ak yaayam wala mu faat yaayam. Loolu ku moom mbir mi di ci soppar ne nu mu la neexee rek moo ko mën a def. Wala nga gis koo xam ne tey amul dara, yaakaaru dara, yaakaaru ci kenn, mu xëy benn bés rek Yàlla may ko wërsëg, mu am lépp lu mu bëgg. Ndaxte Yàlla moo moom loola di ko soppar ne nu mu ko neexee. Kon nag rabbil alamina mooy borom mbindeef yi. Kon nag mbindeef bu nekk lépp loo def war nga koo sant moom Yàlla. Bu fekkee ne dalaa may, danga koo war a sant. Bu fekkee ne dalaa xañ, danga koo war a sant. Lu tax? Mooy ne moom moomu may la, moom su ko neexoon mu ñàkk laa may. Kon rabbil alamina googu, alhamdulillahi, xaaji cant yi ñeent yi lépp dafa war a dellu ci moom. Moo tax Yàlla rekk xeeyoo sant. Nit nag bu la defalee dara man nga koo sant. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri laa. Ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Liñ ci jublu mooy Yàlla mi nga xam ne moo jaarale mbir mi ci kii mu defal la ko, nga sant ko, mi ngi mel ne sant nga Yàlla. Moo tax baatu sant moom lu rëy la ci jullit. Moo tax jullit bu mu xeeb ab cant ci bépp fànn nag. Lu la nit mën a defal, puso bu ndaw sax bu la ko nit mayee, ne ko jërëjëf. Ndaxte sant googu nga koy sant, bul jàpp ne ki nga jàkkaarloo nga ko defal, waaye Yàlla nga ko defal. Te Yàlla dafa bëgg kuy sant. Yàlla nee na bu ngeen ma santee rek ma dolli leen, waaye bu ngeen ma weddee rek ma daldi leen mbugal. Moo tax Yàlla dafa bëgg kuy sant. Moo tax Abdurahman al Akhdari yu tàmbalee ci téere bi alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye boo seetloo sénégalais yi wala ñu ci ëpp, ñenn ñi ma ko sañ a wax, Sant Yàlla yombul leen. Naka marché bi? Mi ngi doy waar rek. Ah, waa sëñ bi, naka liggéey bi? Ah, mi ngi doy waar de. Ah, ana xaalis bi? Yorewuma ci dara de. Ah, waaye sëñ bi, yow naka mu, ana tànk bi mbaa tane na? Ah, mi ngi doy waar de. Dara. Maanaam nay naa wax rek alhamdulilah. Même buy marché bi dox tamit, boo ko waxee mu ne la tuuti tuuti. Waaw, buy gañe lu bëri, marché bi dox muy neex, boo ne ko ah waa temps yi marché bi neex na de, mu ne ah tuuti tuuti rek, tuuti tuuti rek. Nañ sant Yàlla, ndaxte Yàlla dafa bëgg ku koy sant lum ñu defal lum tuuti tuuti. Ndaxte ñun buñ toogee di wax jamono jii ñuy wax, heure bii ñu am kàttan di wax, am na ku ñuy denc, wala am na koo xam ne ma nga toog ca lal hôpital, munta yëngatu, munta buusewu, munta def dara. Kon yow jullit bi, amul lenn lu tuuti loo xam ne war nga caa bañ a mën a sante Yàlla. Lu ndaw ndaw rek santal Yàlla. Yow commerçant bi, boo xëy jee gañeeb 5000 sax, santal Yàlla. Lépp looy def rek sant ci Yàlla, ndaxte cant googu ci la la Yàlla di dollee. Moo tax ngay gis ku nekk ci marché bi di liggéey bay bëgg a dee, du am ndolleeku, ndaxte heure boo ko waxee rek mu ne la tuuti rek, ah marché bi de doxut, marché bi de nangama nangam, ah temps yi kay liggéey bi dara baaxut ci, temps yi kay dara doxut, temps yi nangam. Nañ sant Yàlla ci li ñu Yàlla di may ba ñu am kàttan di mën a dem di liggéey ji, di fa di faraatu dara. Baatab alhamdulilah yi dafa mel ni lu oyof, dafa mel ni lu xeebu, waaye ak a diis ci balance boo xam ne boo ko tegee ci ni ko Yàlla bëggee. Kon buñ la waxatee naka marché bi, ne la alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Yàqu dara, ah ñi ngi sant Yàlla de. Yàqu dara ci làmmiñ woowu nga ko waxee, yàqul ci dara. Li kay li bon kay mooy tuuti tuuti. Kon nag alhamdulilahi, alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi aji sax ñeel Yàlla, rabbil alamin kay borom mbindeef yi. Gannaaw moomu moom mbindeef yépp di ci soppar ñu nu mu ko neexee, ah nañ ko ko jox rek. Waa wasalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc ala sayyidina, Yàlla nekk suñu sang. Wasalaatu, Yàlla dolli xéewal, parce que yonent bi am na xéewal ba pare. Wasalaamu, Yàlla na Yàlla dolli mucc ala sayyidina suñu sang. Kon xéewal ak Yàlla ak mucc, Yàlla na ko Yàlla dolli ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag boroom xam-xam yi nee nañ mooy daanaka ñaanal suñu bopp rek, ndaxte Yàlla moom bu dollee xéewal yonent bi dafa mel ni aw xeetam la ko dollil, bu dollee jàmm yonent bi aw xeetam la ko dollil. Lu tax bu yowmal qiyaamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii njëkk a ràmm, te bés bu taxawee di war a ràmm, bu ko yonent bi, bu ko Yàlla ne ko ràmmul, dafay sujjóot. Bu demee bay sujjóot, Yàlla ne ko tey sujjóot amut, tey moom ñaanal lu la neex rek ñu may la ko. Damaa gàttal xissa ba. Xam ngeen lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax? Danaan ummati, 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 sama xeet nañ dugg, sama xeet nañ dugg aljana. Ba ne képp koo xam ne lu toll li misqaala zarra, lu toll li bo, lu toll li atome, atome mooy loo xam ne Microsoft rek moo ko mën a xool, nga xam ne da ngay jël affaire bi xëcc ko di ko zoom ba nit ki mën koo gis. Xam nga bu ma ne pepp suuf sax neex naa gis, waaye atome moom neexut a gis. Lu toll ni atome, yonent bi nee na comme nekk ci xolam ci laa ilaha illallah rek, na ko Yàlla baal dugal ko aljana. Kon ñun ñu ñaanal yonent bi dolleeku xéewal ak dolleeku jàmm suñ bopp la. Moo tax julli ci yonent bi lu foor la, julli ci yonent bi lu màgg la, surtout maa nag di ko def bésu ajjuma. Ndaxte yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne julli ci yonent bi farata la, waajib la benn yoon ci sa dund. Lépp loo ci dolleeti rek daanaka maanaam dañ koo sopp. Am na nag Shafii moom dane julli ci yonent bi dafa war saa yooy taaya ba war a jeexal sab taaya ca taaya bu mujj ba, dangaa war a julli ci yonent bi, loolu lu war la.
Léegi nag wuute wuñ ci nan lañu jullee ci yonent bi, ndaxte julli ci yonent bi dafa am ay façon yu bari, ku nekk ak bam tànn pour def ko. Waaye daal li ñuy bañ mooy julli ci yonent boo xam ne amul salaam, mooy asalaatu gu àndatul salaam. Moo tax nit ki buy julli ci yonent bi dafa war a wax allahumma salli wa sallim, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Daa am ñoo xam ne dañuy bañ ne julli ci yonent bi te amul assalaam, julli googu baaxul. Dégg nga ko? Moo tax julli gooy yonent bi heure boo koy ñaanal xéewal rek, ñaanalaaleel ko ak jàmm. Feddali nañ nag ne julli ci yonent bi bésu àjjuma moo ci gën. Loo ca mën a def rek def ko, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu julli ci moom. Boo demee ci hadiisul qudsi yi, yonent bi nee nañ ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow mat 1000 yoon. Ku julli ci moom 1000 yoon, Yàlla julli ci yow lu ëpp loola. Boo jullee lu ëpp loola nag, yow ak yonent bi seen mbagg yéen ñaar bu yowmal xiyaamee seeni mbagg ñooy tolloo ba ngeen dugg aljana. Kon nag julli ci yonent bi day dugal nit aljana. Waaw, julli ci yonent bi day dugal nit aljana. Kon yow mi nga xam ne dangaa sàgganoon ci julli ci yonent bi, gën cee góorgóorlu, ndaxte julli ci yonent bi dafa am nu mel ci pays Yàlla bi. Dafa mel ni gomaas, wala ma ne dafa mel ni madaar, wala dafa mel ni oma, wala dafa mel ni saabu rek. Ndaxte jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem, jëmmam jooju dafay lakk bam, dafay lakk nu mu tëddee bàkkaar, dafay lakk ak mbon. Moo tax nit ki buy julli ci yonent bi, ab xolam dafay mel ni dafa am benn saabu wala benn madaar wala benn omo wala benn sax lu ñuy wax eau de javel boo xam ne day ñëw di fóot tilim tilim yi nga xam ne moo nekk ci xolam, wala tilim tilim yi nga xam ne bàkkaar yi nga xam ne moo nekkoon ci moom. Kon ab jullit lépp lu muy julli ci yonent bi rek na ko xeeb. Nee nañ boo bëggee sa ñaan di nangu, jàppal ne bépp julli, bépp ñaan goo bëgg a ñaan, bu demee ba ñaan nga war a jeex, tëjee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ ci Aliyun karamallahu wajhahu, nee na bépp ñaan bu waay ñaan rek dañ koo kaste, dafa mel dafa am fuñ koy, dafa am kiiraay, dafa mel ni dañ koo baaree, du mën a jàll fenn lu dul nit ki daa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Façon bu mu ko mën a jullee nag doy na ci, doy na. Façon bu mu ko mën a jullee doy na. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njariñ gi ñu am mooy ne jullit bi lay dimbale, waaye nag njariñ ma ca ëpp mooy ne topp ndigalal Yàlla ci ne moom mi ngi julli ci yonent bi ak ay malaakaam, waaye yéen julli ñi julli leen ci yonent bi. Loolu rek doy na sëkk rek ci nit ki muy julli ci yonent bi. Kon tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bari na ñoo xam ne dem nañ ba am ay yëg-yëg yu kawe ci Yàlla, te julli ci yonent bi rek moo leen fa àggale. Danay am nag wuutee ci jàng alquran ak julli ci yonent bi. Boroom xam-xam yépp amul kenn ku am wuutee ci ne alquran moo gën, mooy afdalu zikri ci lépp lu nit di gis. Waaye nit ku nekk nag ak li la gën a mën a jariñ. Wa rubba qaari'in wal qur'aanu yal'anuhu. Am na koo xam ne jàng alquran arrangé wut ko, te julli ci yonent bi moom amul ngaañ. Moom nga laab wala nga ñàkk a laab, boo jullee ci yonent bi Yàlla da koy nangu. Laab ga nag moo gën. Bu fekkee ne yow lu la alquran wax doo ko def, Toppatoo alquran, toppoo ay ndigalam, yow nga dem di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaamoo Yàlla, moo gën ci yow ngay dem naan da ngay jàng alquran. Loolu nag du ne alquran julli ci yonent bi moo ko gën, déedéet, tekkiwul loolu de. Ndaxte yow buñ ne la bu fekkee julli ñetti rakkaa moo gën ci yow, tekkiwut ki jël ku julli 10 rakkaa moom waxuñ ne bosam baaxut, waaye yow li gën ci yow rek lañ la wax. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa gën ci yow mii nga xam ne alquran toppatoo ay ndigalam, lim la wax defoo ko, te julli ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam amul loola, amul ngaañ, amul dara. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay gën ci yow nga dem di jàng alquran. Waaye nag jàng alquran boo ko manee topp ay ndigalam def lam la wax moo gën fuuf julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Moo tax mu ne wasalaatu xéewal, wasalaatu Yàlla na Yàlla doole xéewal, wasalaamu Yàlla na Yàlla doole mucc ala sayyidina suñu sang Muhammadin Muhammad. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu sang. Sang nag, sang moom dafa nekk lu kawe. Moom sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ana sayyidu walada aadama wala faxra, maay sangi doomi aadama yi. Aadama bépp doom bu mu am rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa sang. Nee na nag wax naa ko, waaye nag puugare wu ma ci, dama ko wax rek ngir ne cër bu ma Yàlla may la. Mooy lam waxoon rek, wa ana awwalu man tanshaqu anhu al ardu yawma al qiyama wala faxra, wa ana awwalu shafi'in awwalu mushaffi'in wala faxra, wa liwaawul hamdi yaddi yawma al qiyama wala faxra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay njëkk a génn bu yowmal qiyaamee ci suuf, man la ñuy njëkk a pang, Yàlla moo ma ko jaglee la, puugare wu ma ko. Maa kii njëkk a ràmm ci ràmmkat yépp, maa ciy njëkk a ràmm bu yowmal qiyaamee, puugare wu ma ko, Yàllaa ma ko may. Waaye tamit drapeau liwaawul xamdi, maanaam bu yowmal qiyaamee drapeau bi man maa koy gàddu. Wax naa ko nag, waaye dune dama numturet dama koo puugare woo, may ko mooy Yàlla may la rek. Kon sa ala sayyidina suñu sang Muhammadin Muhammad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag turam wii ñuy wax Muhammad moom kese moo ko mës a tudd, amul keneen ku ko mës a tudd. Moom Ahmad ak Muhammad mooy tur yi nga xam ne kenn mësut cee jaar ku dul moom. Ndaxte Iisaa waxoon na ko, am na beneen yonent buy ñëw turam Ahmad la, ñu ngi ko bind ci Tawra, ñu ko bind ci Injil. Kon tur woo xam ne la moom moo ko jagoo, moom kese moo jagoo turu Muhammad wi. Kon tax ala sayyidina Muhammad, kenn nag musut koo tudd li dalee ca Aadama ba tey, kenn musta tudd turu Muhammad wala Ahmad kurut moom. Ñaari tur yi daal moom kese moo ko masa jagloo. Kon te tamit tuddee sa doom turu Muhammad, njariñ wi ci nekk yéeme na, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Waaye neex gi neex mooy am na yenn ci borom xam-xam yu ne ku tuddee sa doom turu Muhammad, Yàlla mën na koo musal ba du dugg safara. Waaw, bokk na ci jagu turu Muhammad yi ku ko Yàlla tuddee, ku ko tuddee. Waaye nag il n'est pas dire que ñu tuddee la ko ba pare ngay def lu la neex, waaye nag moyen la Pour nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nga atu bu baax yow mu tuddee Muhammad, sa yoonu aljana gën a neex, gën a leer. Kon nañuy tuddee suñuy doom turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiyiina, moom mottali ñu solo ña. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañ leen a sol xam-xam, yore nañu raawu ay yonent, waaye yónni wuñu leen. Yonent bi nag moo kasse xaatimi nabiyiina, mboolem yonent yi rek moo leen tëj. Ndaxte bépp yonent, bépp kuñ yónni mën naa bañ a nekk nabi, maanaam nekkul ñëpp lañ yónni. Man ngaa nekk nag yonent waaye duñ la yónni, maanaam mën nañ laa ebal yónni la, mën nañ laa def comme raawu yonent yi, waaye yónni wuñ la ci benn xeet pour nga woo leen. Comme niñ jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hebal ko ci xeetam, hebal ko mu leen woo pour jëme leen ci Yàlla. Am na ay yonent yoo xam ne nag am nañ xam-xam bi, am nañ waxyu bi, am nañ lépp, dégg nga ko, am nañ xam-xam beeg lépp, waaye kenn yónniwul leen ci kenn pour ñuy wax naan ne topp leen Yàlla wala nangam a nangam. Dégg nga, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimin nabiyina, waaye tamit wa imaamil mursalina, mooy njiital képp kuñ yónni. Maanaam ñi nga xam ne jox nañ leen xam-xam, jox leen waxyu, waaye ba pare yónni leen nag ne ñoom dañoo am droit jotal te dañ leen war a topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom yonent yooyu am na ñu ne matoon nañ 8000 yonent, 8000 yonent ak 13 ci ay yonent, 8000 yonent ak 10,003 ci ay yonent yoo xam ne yónni nañ leen. Ñoom ñëpp ay anbiya lañu, parce que dafa am ay anbiya yi wal mursalin. Wa am na ñu ne tamit 8000 lañ ak 20,004. Am ñu ne 8000 lañ, waaye tamit ak 20 daam ak 15, kon ak 15 ci ay yonent. Kon li Yàlla yónni ci ay yonent bëri na lool. Wax ji ci gën a wér nag, liñ gën a lëwal mooy ne 8000 yonent lañ, maanaam 8000 yonent, 4000 yonent yi ñëpp ñu ngi bokk ci waa bani Israël, yeneen 4000 yonent yi mooy nekk ci ñeneen ñi. Waaye nag bu fekkee nag mursal yi, ñi nga xam ne dañ leen yónni ba pare jotal leen ne leen dem leen ngeen wax diw, dem leen wax giir nangama nangam comme yonent bi, loolu moom 313 la, mooy 300 yonent ak ñett, mooy 313. 313 yooyu boo leen boolee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnaan nañ ci yeneen juróom ñu leen tuddee ulul azmi, mooy minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa. Ñii ñooy ulul azmi yi. Buñ boolee ulul azmi yëpp tànnaan nañ keneen, mooy seen seef, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Muhammad ibnu Abdullah. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiyina, waaye tamit mooy imaamul mursalina, mooy njiital ñu yónni ñi. Liy preuve mooy ca rañaan ba bam demee ba ca nu mu tuddati Palestine, yonent yëpp dajee nañ fa, mooy baytul maqdis, yonent yëpp dajee nañ fa, mu daal di leen jiite ci zahir ñoom ñëpp, ba pare mu soo di continuer nag dem ca rañaanam ba. Moo tax mooy imaamul mursalina yi. Kon loolu moom tey moom lañ doon indi tey, mooy bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf ci turu Yàlla rahmaani, Yàlla miy xewal mbindeef fi àdduna bi yëpp, Arrahimi, Yàlla mi xéewal ko soob ci àllaaxira. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dooli xéewal, ala sayyidina, su suñu sang, Muhammadin, Muhammad, wa Ali, ak ñoñam, wa sahbi, ak saxaabaam, wa sallama, tamu dolli ko musal. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillahi, aji sax ñeel la Yàlla, rabbil alamina, kay borom mbindeef yi. Wa salaatu, xéewal, wa salaamu, ak mucc, ala sayyidina, Yàlla nekk suñu sang, Muhammadin, Muhammad, xaatimi nabiyina, kay mottal ñu soloña, wa imaamil mursalina, kay njiital ñu yónni ña. Mbokk yi, mbokk ak Yàlla, émission bi wax dëgg Yàlla tey loolu lañ doon tàmbalee téere bi. Ragal naa bu fekkee ne am na ñoo xam ne bëgg nañu laaj ay question ci émission bi, mën nañ koo def en direct, bind seeni laaj ci suuf. Ko defee techniciens yi danañ ñu ko jottalil. Heure bu leen neexee rek man ngeen a laaj ci page Obelus TV, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci Facebook bi. Bu ko defee laaj yooyu danañ leen ci mën a tontu. Ñi nga xam ne ñoo loon seetaan ñi nga xam ne mooy émission bi, ku ci nekk, ku ci mel ni Mouhamad Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak Omar Thiam ak jabaram. Wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi loon topp émission bi. Amath Ndiaye mi ngi loon topp émission bi. Ibrahima Wan mi ngi loon topp émission bi. Imam Papa Ñaan la, yaakaar naa imam Ñaan, xam naa ne imam Papa Ñaan la, moom it tamit mi ngi loon topp émission bi, di suñu oustaz, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, di ko gërëm bu baax. Kii tamit Issa Ndiaye la, Issa Ndiaye wala Issa, moom it xam naa mi ngi doon topp émission bi. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo doon topp émission bi, di leen ñaanal Yàlla. Liñ fi dégg ci kàddu, lu ci jub rek ñu xam ne ci ndimbalal Yàlla la ak baaxam ak kàttanam, waaye lu ci dëng rek ngeen xam ne suñ néewu xam-xam la ak tamit gàtt àlliwa sob bëgg a wax te mënuñoo wax. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Ñu doon ñuy topp ci Instagram bi tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ne seen émission bi ñu ngi ci jàngale téere bii ñuy tuddee Al Akhdari, yu muy téere bu am njariñ fii ci seen télévision Obelus TV, ci seen jotaayu Majaalisul Ilmi. Ñu ngi leen di jox samedi incha Allah yeneen 15 jours. Ñaanal ñëpp ñu dem gàmmu ji si jàmm, moo xam ñu koy defee ci kër yi comme ni ko Serigne Mbaye Sy Mansour waxee, alxalifatul am li tariqatu tijaaniya fii Tiwaawan, comme ni mu ko waxee, comme ni ko waa Medina Baye wootee, comme ci gox yi fasantikoo yi niñ ko woowee, niñ ko wootee. Ñu ngi ñaanal ñëpp, képp ku bëgg a gàmmu ngir def ko rek ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na la Yàlla may kàttan nga mën koo def, passé ko ci jàmm, ñu romb ko ci jàmm, fekkee at ko at yu bëri. Ñaan Yàlla nag mu mañ a mel ni ren, bu naree ñaaw sax Yàlla bu mel ni moom. Waaw, dana leen ñëw waaye bu mel ni moom ren. Ren moom bëgguñu lu mel ni moom. Waaw, Covid 19 bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, may ñu tawfiqul ilaahiya bañ man koo def at yi di ñëw ci suñ teeyu bakkan. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di sàcc ñaan ak Seydi Aliou Sall gi rek, Yàlla na Yàlla def ci suñu poos yi dara, def ko ci yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.